Jërë ngeen jëf. Polisub Sénégal jamono ji dañoo mel ne ñu sël mu jëmale kaw, ndax liñ leen di tudd ci njaaxum mi ngi bëgg a bari. Ubbi L'Observateur, Ma Fatim Mbaye, benn bu lañ sela bu dëkk Thiès, amoon 37 at, dafa faatu guddik àjjuma jàpp samedi. Am na ñu ne benn policier bu ñu naan Maxa Diop, ñu naan ko El Capo, moo ko faat. Am ñu ne dafa accidenté faatu. Ab néewam, L'Observateur nañu dinañu ko indi tey ji hôpital Dantec ngir def autopsie bi. Ak faatoom moom Ma Fatim Mbaye, journal bi mi ngi ñu wax ne yëngal na Thiès. Am na ñu dem police témoigné ne El Capo reyu ko. Fatou Bintou Thiam di tantey ndem si Yàlla Ma Fatim mi ngi ñuy wax ci L'Observateur ne am na ñu fekk yëf yi ñu ko xamal ne Ma Fatim Mbaye accidenté wul. Policier bii di Maxa Diop, ñu naan ko El Capo, moo ko dóor mool ci sikkim mu faatu. Amar Mbaye di bàyyi Ma Fatim Mbaye ne ñu ak lu mën a xew daal, li ñu bëgg mooy enquête bi ñu jox ko waa gendarmerie, ndax mënuñu cee tuumaal waa police bu nuppi police bëgg def enquête bi. Maxa Diop El Capo di alkaati bi ñu ciy tuumaal, L'Observateur wax nañu lu bari ci moom. Source waa moom it dollil ñu ci ne moom El Capo dafa mel ne gaañ dañu ko yàgg eenal mook doomam ju góor. Woyu yi yàgg nañ leen a fexel ni 11 ci weeru mai atum 2015 bëggoon nañoo rey doomam ju góor ca Thiès. Bés boobeet moom Maxa Diop ab otoom dañu ko caxat-caxatee yàqate ko ca Grand Dakar. Jàmm jeex na ca mairie bu Ndakaaru ci diggante maire ba Soham Wardini ak xalifis ya fa nekk. Les Échos nañu xalifis yi ñëw fipp ne am nay ndaje conseil municipal yoo xam ne bu ñu ko wootee xalifis yi duñu fa jaar ak tànk. Bi ci mujj, journal bi nañu lu ne daj nañu ko, fu ne wart wart nañ fa, fu ne woote nañu fa ngir mën a atteindre quorum bi. Les Échos nañu ñoom xalifiste yi li ñu meree madame la maire Soham Wardini moo di nee nañu dafa falang niti Xalifa Sall yi, jël lépp jox ko ay niti boppam. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Direct Info nañu foofee fa la Mamadou Mamour Diallo toll ak ay militangam, ne ginnaaw bi ñu ko jëlee ci direction des domaines, li ñuy dégmati mu di dañu ko bëgg a jox LONASE. Loolee gaayam nee nañu du dëgg, dañ leen koy naxe, bëgg leen koo sëlëme, bëgg ñu toog ci wetu Mamadou Mamour Diallo te duñu ko defal kenn. Journal bi nañu li mu ko jural nag mooy nitam ya ñoo ngay roño di dem benn benn. Daa jeng mi ne woon coordonnateur mouvement Dooleel Macky dem na, Papis Camara dem na, Malick Ba dem na, Ibrahima Ndiaye Dia dem na, Jacques Diouf mi jiite woon ay jamono FAO dem na, faatu na. Soleil national xëy ñu ko tàggee ci xëtamu njëkk ne ñu ku yàgg xeex ngir ab xiif jóge ci jamono moo jóge ci jamono. Président Macky Sall ak président Alpha Condé di ko defal ay seede ci xët bu njëkk journal bi. Journal beneen bu xëy di ñu wax ci faatuk Jacques Diouf moo di Les Échos, mi ngi ñuy xibaar ne levée du corps am àllarba la, alxemes la ab néewam di yegsi ci réew mi, ca la ñu koy denc. Yàlla denc na beneen jën bu bokkut ak géej, nañu ko defalee suñu basketkat yu jigéen yi. Mboolem yéenekaay yu xëyandool xëy nañu di ñu xamal ne Sénégal ñàkk na finalu afro basket bi. Record yéenekaay nañu final bi démb la woon seen digg ak Nigeria. Nigeria gagné leen 60 ci 55, maanaam 60 ci 55, juróomi poñ moo dox seen digg. Soleil national nañu revanche mu di fayu gëñ doon séentu ca final ba amu ca. Nigeria defalaat na leen affaire. L'Observateur nañu Lion yu basket yi coupe la ñu wuti woon, waaye ay jooyoo ci la ñu mujjee. Le Quotidien nañu panier final bi moom la Lion yi raté, donte sax dig nañu leen prime bu 10 million ku ci nekk, taxul seen xol neex.